Leen jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ahmed Cissé laseeti na bomb yu rëy rëy jëmale ko ci lu jëm ci éducation sexuelle ak ya ca aju. Bu dee gan nga nag ci seen bi, aboneel ngir mën di am lépp loo xamante ni des na fi ci publication yoo xamante ni bees na fi. Kii di Ahmed Cissé génne na ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci njàngaleem éducation sexuelle ak ya ci aju. Moom mi nga xamante ne jamono yi yëpp ma nga ca doon wax ba waral lan ñu tëjoon ko fële ca kaso, gannaaw bu mu doon wax ci naan préservatif yi nañ ko séddale ci biir jàkka yi. Moom Ahmed Cissé nag ñëwati na am yeneen kàddu yoo xamante ne waxati na ko gannaaw bañ ko dalalee ci fee ca Sen TV, ma nga doon xamle yu bëri bëri ci yeneen. Ñu ànd teewlu ko moom Ahmed Cissé ci li mu wax.
Yonentu ci biir jumaa ji la daan jàngalee éducation sexuelle, parce que ci nit la bokk. Ñun jullit ñi mënuñoo dem sans sexe, non, mënul nekk, ndax ci fiqhul islamiya fànn bi gën a rëy mooy baabu miraas ak baabu nikah. Su sëy amul, donnante du am. Bu sëy amul, bunti sëy du am. Lii ku ko dégg, dégg nga fiq. Ku ko déggul, mënoo doon ak xaadi buy àtte ci lislaam. Yonentu nan lay toogee ci biir jumaa jàngal saxaaba yi nan ngay ngoroo, nan ngay takkee, luy tax say dagan, nan ngay sëyee, boo génnee man yu nan ngay sangoo farata. Saxaaba yi mu normal ci ñoom, ñu mën koo considérer éducation bu normal. Ba man ma juddu, ndax suma baay dafa takk suma yaay. Léegi man ma toog na imaam mi wax éducation sexuelle, ñu ne dama caga. Donc diine bi ma nekk moo ma jàngal loolu.
Mi ngi noonu. Kon moom Ahmed Cissé waxaate na ci lu jëm ci li nga xamante ni jamono yi yëpp moo doon jàbba jonge, te it waral na ki nga xamante ni moo di Mame Makhtar Gueye déposé woon plainte jëmale ko ci moom, ba waral na ñu defan ko pële ca police ngir lu mat weer ci ay kaso yoo xamante ni jamono yooyu tëddoon na ko moom kii di Ahmed Cissé. Moom nag Ahmed Cissé, li nga xamante ne moom la waxati, mi ngi ko waxee tey jii gannaaw boo xamante ne dalalees na ko ci waxati lu jëm ci li nga xamante ne moo di éducation sexuelle ak ca aju ci moom mi nga xamante ni ma nga cay wax, te it di défendre thèse yu mel noonu. Te it nur na ni la nga xamante ne moom la doon wax ay jamono day mel ni retourné wu ci d'un iota, maanaam reculé wu ci li nga xamante ne moom la doon wax gannaaw plainte bi nga xamante ne kii di Mame Makhtar Gueye defar na ko ay jamono jëmale ko ci moom mii di Cheikh Ahmed Cissé, ba waral la ñu téye woon ko. Moom xaritub ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall, te it ñu koy gis lu bëree bëri ñuy ànd ñoom ñaar, moom moo wax yu mel noonu, te it jëmalewaat ko ci li nga xamante ni moo di kàddu yi nga xamante ni moom la doon wax. Moom nag jamono yëpp mi ngi bokk ci ñi nga xamante ni jamono ji ñoo yore lu jëm ci buzz bi, ndaxte moom moo fi génnoon fan yi rek te naan kat tëj saison daal moom d'accord na ci, boole ko son boo xamante ne moom la tegoon mu di son bu musique. Moom nag Cheikh Ahmed Cissé, ñu bëri bëri ñu ngi mujj di yéemu ci ay mbiram, ndax kat moom gannaaw àndam ak ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall ba léegi ni moom nag gisees na ni ay kàddu yu bëri bëri mi ngi koy wax jamono ji, ndax ñu bëri bëri génn nañ ba naan kat Ahmed Cissé daal moom mu am Ahmed Khalifa Niass la wala leneen, ndax kat lii nga xamante ne moom lay wax ci ay kàddu yoo xamante ne léeg-léeg day warook li nga xamante ni moom la nit ñi daan wax. Moom dem na ba ci naan préservatif, bu ko waxee nit ñi dar seeni nopp naan na lan moo waral loolu. Moom moo ko xam ne moom Ahmed Cissé.